Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, dal leen jàmm ci seen récap du jour. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Affaire faux billets yi, mu mel ni rek li ñeel ki nga xamante ne moom moo di Bougazelli ak vidéo bi nga xamante ne ni moom la fuité woon. Lañ ca xamle daal lu bees moom moo di rek vidéo boobu daal, bu ñu moytuwul, ca étranger la bàyyeeko, maanaam foofu la fuité. Affaire itam bu ñeel groupe des médias, mu mel ni rek lii le lii ay compte yu ñeel chaîne bi di Sen TV dañu ko bloqué, te ñu ko def rek di waa impôt. Mu mel ni rek groupe des médias ñoom it yéey nañ ci daal di yàbbi. Affaire mouvement bi di Fouta Tampi, ay rumeur nag mu ngi rek circuler di wax rek ne ndax président Macky Sall daf leen a jënd, waaw wala déet? Ndax jamono ji nag ñoom la ñu xamle moom moo di contre ñu benn yoon président Macky Sall, ndax mu ngi rek def ay effort ca Fouta yu dëppoo ak li nga xamante ne ñoom waa mouvement bi loolu la ñu bëggoon. Loole nag dina bokk ci li ñuy jukki ci xibaar yi. Mbokki tamit pàcc gën a fës nag ñu ngi noonu, ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce bi tey ci altine yemook 22 fan ci weeru septembre. Xibaar yi nag dinañ ko tàmbalee ak li nga xamante ne moom moo beesaat ci affaire Bougazelli ak vidéo bi nga xamante ne nii moom moo fuité woon, daal di ko ci nag ñeel ginnaaw ba ñu ko tegee loxo ngir rek trafic de faux billets. Mu mel ni rek bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Témoin, la mu xamal rek moom moo di jamono ji daal enquêteurs yi ñu ngi liggéey ci rek naka la ñuy tegee loxo ki nga xamante ne moom moo fuiteloo image arrestation ki la di Bougazelli. Ba tey nag ci yéenekaay bi la mu fësal moom Témoin, la ñu xamle rek moom moo di nit kooku daal amaana sax nag dafa jël image yooyu ak vidéo bi daal di koy def nag ci ab clé USB, daal di koy nag génne dëkk bi. Ca noonu daal takk der yi nag daal di ubbi ab opération de traque numérique ngir mën a rek localiser ki nga xamante ne daal moom moo fësal vidéo boobu, te ñu jàpp ne rek tugal la nekk. Waaye itam nag saytu nañ ne daal fan yi ñu weesu ki la di Ousmane Tounkara, nekk ab activiste bu dëkk fële ca États-Unis, ci ab vidéo live bu mu defoon moo doon rek revendiquer publication vidéo boobu, doon nag junju ne ab attentat numérique la contre ki nga xamante ne moom moo di Bougazelli. Waaye daal waaye takk der yi wóoluwuñu kàddu yi nga xamante ne daal moom la Ousmane Tounkara daal di wax. Moo tax daal ñu ngi wëyal rek seeni enquête ngir mën a identifier kan moo fësal vidéo boobu. Affaire groupe des médias, mu mel ni rek jamono ji daal seeni compte bancaire bu ñeel nag seen groupe boobu di Sen TV ak lu ko ëmb di des médias la waa service des impôts daal di bloqué. Groupe des médias nag la ñu xamle daal ca mbir ma ginnaaw bañ ca yàbbi mooy rek daal jamono ji acharnement purement politique la ñu rek def daal di koy jëmale ci groupe de presse bile di Sen TV ak këram bile di des médias bi nga xamante ne nii ki la di Bougane Gueye moom moo ko jiite. Li tax nag acharnement boobu ci ñoom luñ jàpp moom moo di rek dañu àndut ak pouvoir bi, te sax nag duñu wax lu ko neex lu dul rek di wax li ne li fi am tey dëgg. Looloo tax nag ñu jàpp ne daal moo tax acharnement daal di am rek ci nguur gi, daal di koy rek jëmale ci ñoom. Impôt nag jamono ji la mu laaj rek groupe bi la di D-Média moom mooy rek ñu fay 2 million ci suñuy dërëm, alors que ca geneen wàll ga yeneen presse wala boog yeneen entreprise de presse yi am nañu rek ab remise boo xamante ni daal moom lañ leen defal ci jamono yi. Mu doon nag loo xamante ne ni daal groupe de presse boobu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, tey rek wax ni ñoom it seeni wàll dinañ def rek seen kéemtulaay kàttan ngir mën a rek défendre li nga xamante ne moom moo di seen outil de travail boo xamante ne ni daal dafa nekk au service de la démocratie ak it nag intérêt supérieur u askanuk Sénégal. Dina bokk itam ci li ñu jukki ci xibaar yi affaire mouvement Fouta Tampi. Ñu bëri nag jàpp ne ki di président Macky Sall ndax daf leen jënd, waaw wala déet, doon ab laaj boo xamante ne nag ñu ngi koy laajte ginnaaw bi nga xamante ne ni daal ki li di Fatoumata Ndiaye doon nag ku fës ci mouvement boobu génn rek daal di wax ne mu ngi félicité président Macky Sall ci effort yi nga xamante ne ni daal jamono ji mu ngi koy def ginnaaw bi nga xamante ne ni jébbal nañu ko ay doléance am. Mu bokkoon nag daal di rek defar ay tali yu jàppandal ngir rek mën a jàppale askan wi. Moom nag Fatoumata Ndiaye mu daal di rek wax ne am na daal une grande surprise ginnaaw bi nga xamante ne ni daal gis na ay amélioration yoo xam ne ci président Macky Sall la jóge rek daal di rek satisfaire leen, donte nag liggéey bi des na. Mu bokk nag ca la ñu xamle tey wax rek ne mouvement boobu daal sax pare nañ pour def ab tournée ci département bu Podor ak it nag ci région wu Matam ngir rek mën a promouvoir réalisation yi nga xamante ni président Macky Sall moom la fa jot a def. Beneen rumeur itam bu Leen ñel waa mouvement Fouta Tampi tey rek laaj ndax nag président Macky Sall sax est-ce que recevoir leen fële ca palais de la République ci lu kenn yëgul. Loolee nag tax na ba ay ndaw yu bari daal yu nekk ca mouvement boobu daal di wan ginnaaw ki nga xamante ne moom moo di Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi, ndax jàpp nañu ne daal ñoom la ñu doon laaj président Macky Sall ak li nga xamante ne moom la Fatoumata Ndiaye daal di déclaré ca RFM, daanaka rek dara amu ca, ndax it nag askanu Fuuta ba tey daal ci pauvreté, maanaam ñàkk gu métti la ñu nekk, te seen ndaw yi amaguñu sax li nga xamante ne moom moo di ay xëy ngir mën a dalal seen xel. Moo tax daal féewaloo daal di am seenu diggante, te ki nga xamante ne moom moo di Fatoumata Ndiaye daal ñoom konteetuñ ko benn yoon ci seen mouvement boobu. Moo taxit daal ñu won ko ginnaaw, te sax nag dañoo saytu ci moom ab changement wu train de vie boo xamante ne ni daal am na ko. Mu doon nag loo xamante ni daal tey na seen xel. Moo tax rek ñu ci bëri di xalaat ne ndax président Macky Sall daal ak nguuram jënduñu ki nga xamante ne moom moo di Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi. Ba tey nag ci xibaar yi daañu leen digtal li oustaz Makhtar Sarr daal di rek tontu jëmale ko ci kile di Fou Malade, ginnaaw ba nga xamante ne daal ci ab plateau télévision doon na ci rek laaj ay questionnement, daal di rek wax ne ana lan moo tax doomu njaaloo du rek donnu baayam ci l'islam. Oustaz Makhtar Sarr nag daal di génn ci ab ITV daal di koy rek xaadre moom Fou Malade, daal di rek wax ne naam nawloo nañu ko ci li nga xamante ne moom lay xeexal askanuk Sénégal, waaye nawloowuñ ko ci diine, ndax xëy na rek jàngam soriwul ba ci rek mu ci mën a di antu daal di rek waxee nen ni, parce que oustaz Makhtar Sarr jàpp ne rek ki di Fou Malade na mu waxee amul teggin, ndax ni Fou Malade waxee daal di wax rek ne doomu njaaloo boobu du moom moo sabab juddoom, donc ñu ne rek du donn baayam, dafay xaw a am rek li nga xamante ne moom moo di ab paradoxe. Oustaz Makhtar Sarr nag di fàttali rek ne nit daal, muy góor muy jigéen, bu di jullit, bu Yàlla tëralee ay kàddoom wala ay ndogalam, nit amatul rek lam cay teg. Loole daal mooy tontu li nga xamante ne daal oustaz Makhtar Sarr tontu na ko, daal di teg palaasam ki nga xamante ne nag moom moo di Fou Malade ak kàddu yi nga xamante ni daal moom la yëkkati woon ca mbir moomu. Màggalu Medinatul Salaam, ki la di soxna Aïda Diallo te doon ko fa def, nekkoon benn ci ay soxna ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Béthio Thioune, mu mel ni rek jël na ndogal lu am solo, ba tax na daal at wi daal la mu nam ma def moom moo di rek jël nag yi nga xamante ne moom la jotoon jënd fële ca Mali, daal di koy rek séddale ci ay taalibeem. Maanaam rek màggaluk atum 2021 bi daal soxna Aïda Diallo wootewul benn ndaje ca Medinatul Salaam fële ca Mbuur. Nga xamante ne nag moom moo yor wàllu communication, lam ca xamlewaat daal moom moo di soxna Aïda Diallo moomu la mu fas yéene waat defaat daal moom moo di samp ay waañ ci différentes régions yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk réewum Sénégal, ngir min faa defar ay berne, daal di koy nag séddale askan ya. Loole nag di tënk rek ne moom daal na mu ko gisee moom moo di rek ku ne fa mu nekk daal war na fa rek def li nga xamante ne moom moo di màggalam, di rek célébrer wala boo ko feetee bésub Cheikhul Khadim boobu. Ba tey nag ci xibaar yi ko ñel moom soxna Aïda ak màggaluk Medinatul Salaam bi nga xamante ne ni jël na ndogal rek ne du ko def, waaye rek day jël nag ya mu jënd daal di koy séddale. Am na nag ci ñenn ñoo xamante ne ni daal nekk ay taalibe, loolu gënul leen, ba tax na ñoom it nag jël ndogal daal na rek dinañ dem màggali fële ca jannatu ci kër ki nga xamante ne moom moo di Serigne Saliou Thioune, nekk doom ci ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Béthio mi nga xamante ni daal moom moo ko wuutu. Ci tënk daal loolee daal soxna Aïda daal di jël rek comme ndogal ci màggalu Touba 2021. Mbokk internet yi, foofu nag la ñuy jaare daal di ndar keppe xibaar yi bëccëg bi. Cant ngërëm ñeneen leen, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.